Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa groupe li ci dëkk bi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziare Serigne Abdul Karim mi ñu fekk ci buntu jotaay bi, Serigne Cheikh Mariam Ibnul Jamil ak mboolem ñi fi nekk ñëpp, di rafetlu bu baax liggéey bi ak ni muy doxe, di ziare ñi fi fekk ñëpp, Serigne Xaadim borom xel koom ak ñi fi nekk ñëpp rek, ku lim da nga dul matal. Ñu ngi ziare ñëpp rek, di rafetlu liggéey bi. Amoon nañu yéene sax ànd ak yéen ci mbir yu baree bar, xew-xew yu fi jaar, waaye du leen dul yitte jamono. Xanaa ci tënk rek yenn situation yoo xam jaar na fi rek. Mu mel ni xew-xew bi nga xamante ni moo dox ci diggante Palestine ak Israël mi ngi continuer ba léegi, di nekk loo xam ne lu yéeme la, di ay bombardement yoo xam ne toujours rek Israël mi ngi koy jëmee ci kaw Palestine. Léegi ñu am lu ñu war a laaj suñu xel, mooy réewu jullit yi ni ñu baree, te bu leen fàtte ni am na daje boo xam ne amoon na ci réew Arabie Saoudite. Lan moo tax jurul benn résultat? Ñoom mun ñoo sax teg benn pression ci kaw Israël pour mën a def li nga xam ne moom la ñu woowee wéer ngànnaay, cessez-le-feu. Lu tax loolu mënul am? Loolu na dañ ciy bàyyiloo xel nit ñi rek. Bokk na ci ñaari mbir yu tax mënul am, mooy réewi arab yi ñu ci baree baree bari ci foofu ñu nekk, muy Sharqul Awsat. Amérique daf leen a gëmloo ni am na seenu noon bu nekk seen biir, moo koo xam ne du arab, faris la. Léegi nag dafa am benn yéene, réew moomu mooy Iran. Yéene bi mu am mooy yaatal ay kiyam ab dëkkam ba nangu seen dëkk yooyu yëpp. Comme ça dañuy wax ne Iran day gént ca dawra farse gu njëkk nam toloon, loolu la bëgg a toll, loolu mu bëgg mu tollaat ko. Léegi ba tax ñu koy bàyyi xel, ñenn ci ñoom ku mel Arabie Saoudi ak yeneen i réew jël Amérique def ko défense, te fekk yooyu yëpp fil xaqiqa demul noonu. Buñ ko defee défense nag, mu xaabil mooy Amérique daf leen wax ni kon il faut ma samp ci yéen ay base militaire, nga xam ne Sharqul Awsat dëkk yi fa ëpp yëpp am na ay base militaire Amérique. Loolu li ñu ci jublu mooy bu Iran songoon kenn, ñoom ñu mën a intervenir directement jàppale ko, ba tax Iran du leen mën a sonal. Kon loolu lu am la, kooku benn cause la. Benn baat tam, réew yu ci baree bari ba ci Arabie Saoudite googu, seen alal li ci ëpp, maanaam 30% ci seen capital yi, ñi ngi ñu denc ci banque américain yi wala ci banque yi nga xam ne mooy dëkki Europe yi, dëkki tubaab yi. Léegi loolu tam mbir la moo xam ni gàllankoor na leen lool lool. Kon yooyu noonu su ma ko limee, bokk na ci yi nga xamante ni tax na réewi arab yi mënuñoo def benn réaction riposte bu am doole, mënuñu koo def, ndax ki nga xamante ni moom ngay xeexal, pour nga mën koo gañe, faaw da nga war a am benn doole. Nu ma ko mën a joxe exemple bu gën a leer mooy Russie bi avant muy dugg ci guerre dafa am yenn planification yoo xam da koo tegoon, muy fexe ba yenn alalam yi mu indi ko, fexe ba tam alalam yu baree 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 bari, pourcentage xaalisam li ci ëpp des banque centrale bu Russie, nga xam ne ñoom ñoo ko garder. Nga xam ne ñi nekkoon ci ginnaaw yi mu fa bàyyoon daanaka ay matériel la rek yi nga xam tubaab dañ ko saisir, téye ko noonu pour l'instant, te bu ñu amee accord da ciy delluwaat. Nga xam ne moo tax bi mu duggee ci guerre bi, malgré liñ ko teg ay sanctions, munu ko sax mu ma wàññiwu ko dara. Nga xam ne économie daanuwul, waaye dafa gën a jëm ci kaw sax, ngir yeneen mbir yoo xam ne xëy na yooyu day gudd. Waaye loolu bokk na ci li tax réewu arab yi mënuñoo def benn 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 pression ci kaw Israël, ndax xam naa loolu doy na ci. Beneen ba ci des nag mooy ñu baree bare xamuñu ko, Hamas dafa am seenu sosu, dafa am ñu ama relation ci lu gën a siiw, mooy dañoo wax ne Hamas dañoo am alaaxa ak ñi ñuy wooye Ixwaanul Muslimin. Jamaatu Ixwaanul Muslimin nag, buñ ko waxee, mooy kuréel gi nga xam ne yaakaar naa ku ñu wax Hassan al Banna moo ko taxawaloon, kuréel goo xam ne gu yàgg la. Amoon nañ doole ci réew jullit yu bari, amoon nekkoon nañ Saoudia, nekk Ordon, nekk Misr, yaakaar naa sax asl bi Misr la. Bu leen fàttaliku Mohamed Morsi sax, Yàlla defal na ko tawfiq ba mu jël réew ma, waaye gis nga 6 mai occidentaux yi ñoo fexe ba kii ko xar koy jël teg ko ci réew ma. Buñ ko tegee ci réew ma nag, xam naa ba tey ci tënkaat rek li nga xam ne mooy Ixwaan Muslimin yi, réewu arab yi dañ leen ragal, ndax réewu arab yi ñu ci baree baree bari dañuy ay nguur, ay buur ñoo fa nekk. Ñoom nag dañoo contre loolu ci seeni mabaar yi, dañu wax ni loolu dafa war a jeex, dañoo war a fexe ba réew mi nekk loo xam ne lu démocratie la. Ndax gis nga Égypte, c'est la première fois ci jamono Mohamed Morsi la ñu am élection yoo xam yu transparent lay doon ba mu gañe ko. Waaye gis nga occidentaux yi ñoo teg ay pression ki jiite woon armée bi di Abdel Fattah Sisi, ba mujj def inxilab, coup d'état boobu noonu, ba fi nii fa la nekk. Moo tax bu mu leen jaaxal ay position, moom daanaka sori wut ak moom ak xarb ci ay afkaar ak yu mel noonu. Moo tax lu mu wax rek Amérique day jug tàcc, France day jug tàcc, réew yëpp naan wusaata bi nga xam ne moom la ko def moo Qatar ak yu mel noonu.
Daanaka daal xëy na moom mënuñ ci sori, waaye doy na waar daal, comme yoo xam ne dafa xaw a sensible, mu ne su ci dugg dëgg ndax day président la, moo tax mu ne su ci dugg dëgg dëgg, loolu dana ci doy. Waaye loolu bokk na ci li nga xam ne tax na. Waaw, ginnaaw ba noonu la mbir yi demee nag, nga xam ne te arab yi bëgguñu Ixwaan Muslimin existé ci, dañoo bëgg daal mu jeex tàkk. Saoudia moom loolu laal ci Ixwaan Muslimin da nga am problème, mën nañ la cee tëj. Képp koo xam da ngay rafetal sa diggante ak Ixwaan Muslimin moom da nga am jafe-jafe, ndax bokk nañ ci ñi leen daaneel fële ca Misra, ay muamara yu bare bari la. Yooyu tam naa ni beneen bi dañ koy junj rek. Waaw, léegi nag moo tax Hamas nag tuumaal gi ñu leen tuumaal, ñoom dañoo am alaaqa ak Ixwaan Muslimin, moo tax arab yi nag fil xaqiqa bëgguñu Hamas gañe dëgg dëgg dëgg. Bu ma jublu moo waxee loolu nag mooy bëgguñu Hamas saytara li nga xam ne mooy Palestine, ndax ñi ngi calculer bu Hamas gañee mën naa dem ba jël sulta ba, ndax ku ne xam na ni Hamas, xarakatul Hamas ak xarakatul Fatah amoon nañ jafe-jafe, yaakaar naa waxoon naa fi fan yi jàll ba laale woon laale bu métti ba nga xamante ne Hamas moo gañe woon, ci la Hamas mujjee woon daal di occupé foofu nga xamante ni mooy Gaza. Léegi nag dañuy xalaat est-ce que Hamas bu amee ndam fi ne nii ci digganteem Israël mënul dem sax ba jël pouvoir bi nga xamante ni mooy pouvoir politique bi ñëw ci loxoom. Léegi moo tax sax Fatah ñi ngi commencé, gis nga Mahmoud Abbas nee na ba'dul harb moom mi ngi préparé pour mën a saytara foofu. Israël tam mi ngi am stratégie bu mu bëgg a teg pour occuper foofu ak yeneen ak yeneen ay xalaat. Mais arab yi loolu mooy seen ngànt ci li tax nangu ñoo xuus dëgg dëgg ci xeex bi, mooy hum yaatabiruuna xarakatul Hamas min bayn ixwaan muslimin aw farun min furu'i ixwaan muslimin. Ci loolu nag moo tax mënuñoo appuyer dëgg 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 Hamas, ndax te Hamas nag wedd nañ loolu, moom wedd nañ loolu, te ñoom dañoo am jafe-jafe ak ixwaan muslimin. Moo tax dëgg dëgg bëgguñee am, bëgguñu neutraliser leen, waaye bëgguñu daal, dañoo xaw a nekk ci diggante bi rek, buñ am ndam 100%, waaye buñ leen gañe 100%, ndax itam ay civil rek lañ ci rey. Loolu noonu bokk na ci tax arab yi amaguñ maanaam benn taxaguñ benn force bu dëgg, parce que Iran woote na ay sanctions yu bare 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 pour ñu mën koo teg ci kaw Israël, nga xam ne dina faral dellu ginnaaw, te loolu lu yomb la. Ñoom ñoo koy jaay yu baree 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 bari, ay sociétés yu baree bari mi ngi ci réew arab yi, suñ ko tegoon pression rek day daal di bàyyi. Waaye nag Iran moom mi ngi am pression yoom mi ngi koy teg. Xam naa dama koy gàttal foofu rek ba ñu ñëwaat incha Allah ñu dugg ci Iran lan lay joué. Am na lu muy joué loo xam ne mook Amérique ñoo ko bokkule. Waaw, baax na, maa ngi jégalu bu baax. Salaamaaleykum.